Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu bu baax, di ndokkeel jullit yëpp ci bis bi nga xam ne tey ñu ngi koy amal fii ci Los Angeles, di bis boo xam ne dañ ci fàttaliku, di ci dundal Serigne Touba akum njàngaleem, di gën a feddali bu baax a baax itam liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada daana ko def, te daa ko ànd ak ay boroom xam-xam yu mel ni tey jii ñu bare bari ñoo xam ne tey ba tey jii ñu ngi ànd def ci liggéey boobu, di ci ànd ngir man di tasaare xam-xam, man di tasaare njàngaleem lislaam. Kon liggéey boobu moo juróon bis bi. Moo tax it kon du ñu mën lu dul fàttaliku jàmbaar jooju, waaye fàttaliku it ne ndono lu rëy lañu bàyyeel, loo xam ne itam mooy diine rek ak xam-xam ak liggéeyal diine. Kon loolu itam Sëriñ Tuubaa moom la waxoon ne naka jëkk mooy li mu fi bàyyi, ndax koo mën a àndal dana fi jóg wala nga jóge fi, waaye li am solo nag mooy yow nga xam la ngeen ànde woon, nga xam it bu fi jógee lan nga war a taxawee. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa doon wax naan: bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi. Wane ne ndono li nit di doon na ci moom du alal, waaye li ñu doon na ci moom mooy taxaw ci dundal diine ak di ko liggéeyal. Kon loolu di lu am am solo loo xam ne moo juróon bis bi. Kon ñi nga xam ne itam fexe nañ ba liggéey boobu ñu téye ko ginnaawam, muy Sëriñ Maam Mor, waaye itam taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi ba téye loolu, mën koo dundal ba mu mën a ñëw di ko ànd ak ñoom, ak boroom xam-xam yi sëñ bi daa àndal, ñoo ñëpp ñu mën a ñëw di. Su fekkoon ne ñi ne ci barab bi it téyewuñ loolu, yaakaar naa du sotti. Kon nag ñu ngi leen di soññ rek, di leen ñaax ñu gën a jàpp bu baax a baax bis bi, waaye gën a booloo itam, gën a ànd, ndax itam da ciy bari loo xam ne pour ñu mën koo def nañ ko bëgg a defee, fokk laaj na ñëpp jàpp ci, waaye laaj na itam àndandoo bu baax a baax. Kenn ku nekk xam ne diine ngay liggéeyal, kenn ku nekk jàpp ne sa morom rek mooy defar, yow yaa yàq. Su ko defee loolu dana jur lu yàqu nga defee ne yow la, waaye lu jag nga defee ne sa morom la. Loolu dana tax ànd bu ma rafet. Kon loolu itam ñu ngi ciy soññ bu baax a baax daayira yi, waaye di gën a soññ itam ci ni nga xam ne moom lañ ko xamee woon rek, te mooy ku ne ci barab yu mel nii itam, nga xam ne dañuy gis ñenn ñi, dañuy gis ñu jóge ci barab yu bari di ay jullit wuute. Kon yow itam mi jógee di am loo représenté ci biir jullit ñi, nga am nekk ak say moroomi jullit, war ngaa fexe ba rafetal ba lépp loo xam ne moo aju ci diine ba ñu duñ la ca jëm. Waaye itam war ngaa fexe ba ñi nga xam ne ñoom nga bokkal nekk ci réew mi itam, nga xam ne xëy na du ñu ay jullit, leneen lañ, nga fexe ba lépp loo xam ne moo rafet bay tax ñuy fonk li nga nekk, di ci bég, di ci xemmem, nga ne ci loola. Waaye lépp loo xam ne it mën naa gàllankoor ba tax nit ñi du ñu xemmem li nga nekk it, li nga nekk, moo xam lislaam bi nga xam ne mooy lépp, wala boog biir Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom ngay tuddoo, loolu lépp kon kenn ku nekk war na koy sàmm. Taalibe bu nekk ci biir daayira bi, daayira bi war na koy sàmm, waaye taalibe bu nekk it war naa fexe ba fu mu taxaw rek mu mën a représenté Sëriñ Tuubaa, xam ne moom la représenté. Kon nag war naa fexe ba fab tànkam mu teg ko ci sunna, fab tànkam teg ko ci xam-xam ak jaamu Yàlla, waaye fexe ba am jikko yu rafet yoo xam ne itam képp koo xam ne jaxasoo na ak yow dana xam ne fa nga jëlee lii, loola lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la. Kon maa ngi delluwaat rek di ndokklewaat ñëpp, di soññeewaat, di wax ne daal du ñu def lu dul di bég, ndax mi ngi mel ni kon mel na ni ndono li ki nu ko bàyyee woon te nekkoon ak moom it loo xam ne dafa ñëw fekk ko fi dundal ko rek ba mel ni moo ko tabaxoon. Ndax Cheikh Mamadou Fadil da doon tagg Sëñ Touba, daal di wax ne jaddada diina fa adha ka annahu xad banaahu. Nee na Sëñ Touba bi mu ñëwee dafa yeesal diine ba ku ko fekk da nga naan moo ko tabaxoon. Loolu itam ñu baree bari ci ñi mu yar noonu la ñu def. Moo tax waaye kon nag ñun itam nañu am yitte ju toll ni xam ne ñoo leen donn, ñoo leen war a wuutu, ñu jéem a fas yéene futtiku laxasaay ba ndam yu ñu amoon ñun itam ñu sof ci suñu ndam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.